Waaye nag démb la woon noog yow, tey door a ñëw. Kon ginnaaw bi lii dalaa dab Morane mais ak Iba fu ne dem nañ fa, waaye Yàlla may door a dajale ci wàllu lu mel nii, man di ci yem ba di ci mën a jël kàddu, parce que boobu maa ngi ci transport di dem, tooguma. Kon ñi ngi lay ñaanal suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, mu tëbb la kàttan. Loolu laa lay ñaanal, na nga gudd fan, ndax gone nga, te bàyyee la sam xel, Yàlla musal la ci cat. Loolu laa lay ñaanal. Ministre moom doon nga ko ba noppi, xanaa kay dañuy fexe nag mu doon président de la République. Waaw de, loolu waaw, loolu mën naa nekk. Ah kay Gallo, foofu lay dugg ak yow ci pas-pas bii nga am ànd ak Mor ay Guèye, Mor An Guèye, ñoom ak waa am daanaka waa Mbàkke rek laa gis fii. Ñoom ñi sa gannaaw ñëpp ñoom laa gis fii. Sëñ Mor Mbàkke mii sama sëriñ, waaye sama rakk, yàgg nañu. Kon social bi nga xam ne soxna Rama Cissé mi ngi ci doon dox, sëñ Moustapha Diané ma leen di ci dox, ba may xamanteeg ñoom kat xaw ma ne man danaa ñëw fii ba sëñ Sam di ma jox kër ne ma nekkal fii, xaw ma ko woon. Mbàkke laa juddoo, maag yow ñoo bokk koñ. Kon su ma ñëwee fekk fi soxna Rama, ñu xamante bu yàgg, comme ni ko Boy doo waxee léegi, mu ne ci Darou Salaam di bàjjani gox, jël tànkam di dox di dajale askan wi, di dajale askan wi ba askan wi tey doon ab lim. Te nag politicien bu la ci kenn ndax mbooloo rek la soxla nag. Ah déet, mbooloo rek, da ngay am mbooloo nag. Ma ñëw far fekk fi soxna Rama, mu ne ma Gallo, ma ne ko ah, kooku sama rakk la, ndax Mbaba Kura ak Laat Njaay ñoom ñoo defandoo, ñoo mag Gallo tuuti, waaye ñoom ñoo bokk benn koñ. Baye Leen Njaay sama baay ni mu doonee bàyyub Gallo sama baay. Mu ne ah, ma ne kon alhamdulilah, man kon daa mel ni tuxuwuma, damaa dëkk si waat rek, tuxuwuma fee mooy fii. Noonu laa ñëwee fekk soxna Rama ak mbooloo mi ak bàjjeni gox bii ñu ko tuddee, mu mën a boot ñépp nag. Gannaaw ba nag dañu wax ne jàpp tàgge bu ne am na jàppal diw. Rama nag lu mu baax baax baax, dañuy delloo Serigne Bara Cissé gor sële njukkal, ndax rijaalun xawaamuuna ala nisaa. Bu ñu jëlee lépp nag yenn ko Rama te Baara ne fi di dang-dangi ni Modou Mamoun, ah dañuy delloowaat nag njukkal li nag. Rama lim man lépp nag ci dogalub Yàlla, sëñ Baara mee la daa ànd ak magam sëñ Mamoun Cissé ak sëñ Cheikh, ñu uuf ko nii. Moom kat néew ma aw may mag, waaye su ma amoon mag yu mel ni ñee mu am kon nag ne raw naa, am naa mag nag. Kon Rama maa ngi lay jaajëfal, waaye nag faw mu tudd sëñ Baara am déet Gallo, faw mu tudd sëñ Baara Cissé. Jigéen bu baaxee ba dox ba am aw tur ba siiw, da ngay wax borom këram grâce moom bu Yàlla jàllee. Kon soxna Rama Cissé mu wax ni bu Gallo ñëwee na nga ma ko santal, na nga ma ko gërëmal, ba bu yàggut rek ànd na ak yow mbaa mu fekk la sow wala nga yebal ko fa mu dem. Am na raayewoo ko tab boo xam ne ñëpp yëg nañu ko, man mi yëg naa ko, gannaaw bi laa ko door a yëg. Kon nag loola monsieur le ministre Gallo Ba defal nga ko waa Darou Salaam gépp. Li nga mën nag ak fi sa doole toll yaa ngi koy def. Keneen ku mën a laaj réew mi it la man rek lay def. Waaye nag santal Yàlla, sant gi muy sant Yàlla moo daan mooy Ibba fi nekkoon doon leader fii ci Mbacké, waaye tey jii la Yàlla def Gallo mu doon leader fii ci Mbacké. Na nga jàpp ni fu nit di àgg ci politique mbaa ci administration war nga faa mën a àgg, ndax tudd naa ko léegi, ndax président rek moo des léegi. Kon nag Gallo Ba mii Rama mën naa wax ma wax ci moom, waaye bu ma neexee ma ne maa dàq mën a wax Rama ci Gallo, parce que maa ko gën a jege. Mais damay boole cantuk Rama ak cantuk Muudu Maamun Kan ak cantuk mboolem Darou Salaam gépp, muy genn cant, ma delloo ko Gallo Ba. Na leen wóor ne kat dajal fépp mëneesu ko, mais Mbakke Bawol gii, parce que Gallo ñi mu dugal sant ñëpp may seen doyen, maa leen mag mbaa ñu ci bari bokk. Kon lu mu dugal santé du ma ne xam naa ñëpp, waaye ñi ci ëpp xam naa leen. Kon nag Gallo gis nañ fi koo xam ne mel na ni jëmutoon fenn, mu fexe ba mu jëm fenn. Ah loolu def na ko de Cheikh Mame Balla. Gis naa fi ay xale yoo xam ne yu jëmutoon fenn la, Gallo fexe na bañ jëm fenn. Mënta dajal nag Sénégal, mënta dajal Mbàkke gépp ak Touba, waaye lim man mi ngi koy def. Kon nañ koy ñaanal Yàlla tëbb ko kàttan, comme fee la tolloon ba yàgg mu toll fii, kon la mënoon démb tey jii la ko gën a man. Waaye nag lu mu ko gën a man nañ koy gàcc loo xam ne mbaggam dana ko attan.
Gis nga nu ñun waa Daaru Salaam, yàgg naa laa wax it, ñun waa Daaru Salaam ñoo ngi Daaru Salaam toog ci kippaaru maam Cheikh Anta Mbacke. Ku fi dugg nag yaakaar naa ne di fi wut dara man nga ko fee amee ci amin wu baax, ci amin woo xam ne amin wu rafet lay doon. Di sant nag Rama Cissé mi nga xam ne moom la ñu àndal.
Di liggéey ba Yàlla dogal tey ñu ànd ñun waa mbootaay yi di liggéey ba agsi fii. Ndax lii tey bu nu wootee conférence, waa mbootaay yi ànd ak waa ACSI yi, ñu ne tey dañuy jëmmal def Daaru Salaam conférence, loolu lu am solo la, lu am solo la, lu am baas la ci Daaru Salaam gii ñu nekk. Yàlla na ci Yàlla jàppale ban di ko def ba sunuy doom ak sunuy sët ak sunuy sëtaat di ko def. Di sant bu baax nag ministre Gallo, ndax baas bi macha Allah, ku fi ñëw tey xam ne ñi fi toog lépp yow la, fii ñu toog tey lépp yow la. Kon nag yow dañ lay sant di la ñaanal, fi nga bëgg a yegg yàlla na nga fi yegg. Di sant nag jéey, kooku moom dañ lay sant beral la ko nag, ndax yow ACSI suñu ci demee tey ba man ci ba am ay poste ci ACSI, mën a liggéey ci ACSI, yow jéey loolu yow la, loolu sa sant la, yow kese, loolu yow yaa ko moom. Maa ngi lay sant di la gërëm, ñu di la ñaanal ñun waa mbootaay gi, waa ACSI bi, fu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg. Ministre Gallo, lii nag yaa ko moom, ñun dañ lay beral sant ñun, ndax xëcc bu daggut dikk, te yaakaar naa ne li ñuy xëcc bu daggut dana dikk. Keroog ba nga jàppee soxna Ndey Joom ñu taxaw nga takkal ko ndomba tànk, ñun ñëpp danoo kontaan, ndax loo njëkkee njëkke ko ci kii nga xam ne moom la ñu yaakaar, maamam moom dëkk bi, loo ko defal sunu kontaante la. Mu wëlbatikuwaat nga ñëwaat dolli ci Rama Cissé. Kon Gallo, dan lay ñaanal li nga bëgg a eggale yàlla na nga ko yeggale ci barke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñoo ngi sant ñun ñëpp.
Di am mbégte teew fii tey. Wax nañ ko sànq, maanaam maa ngi wax nañ ko sànq, suñu diggante Daaru Salaam lu yàgg la. Waaye bala maa sori, maa ngi nuyu bu baax monsieur Dieye fi fi teewal ministre artisanat, sunu xarit docteur Ndiaye, waaye tamit kilifa fi teew yépp. Di sant bu baax a baax sëñ Mamoun Kane, moom sunu mag la, sunu xarit la. Ñu rafetlu bu baax a baax sax no ay kàddoom, waaye tamit nawloo bu baax jikkoom ak taxawaayam ci dëkk bi ak ci askan bi. Di beral di nuyoo l'infirmier chef de poste, moom sunu xarit la. Démb rek sëñ Sidi bu mu koy wax bi ñaanal sëñ Cheikh, sëñ As Guédé, mu ngi koy fàttali, mu ne bi ñu def tabaxee poste de santé pare, sëñ Cheikh, sëñ As Guédé damaa woolu, ma fekk ko Dakar, boobu maa nekkoon directeur des ressources humaines ministère de la santé. Mu ne ma kat dañoo tabax poste de santé ba pare Daaru Salaam, waaye amuñu fajkat, amuñu infirmier, amuñu sage-femme. Teguñ ci weer ma yónnee infirmier muy Boydo mi toog, ba pare indi fii sage-femme muy soxna Sarata. Loolu moo gën a ndaw ci liñ def ci poste santé bi. Bi Yàlla dogee tamit ñu nekk meeru Mbàkke, ñu xamoon ne tamit waa yittee Daaru Salaam mooy ñu fexe ñu defaat tali bi, yoon bi, yeesalaat ko, ndax ba ko fi Amadou Ka defee ba tey kenn yeesalu ko. Ñu jël ci engagement, président Macky Sall jàppale ñu si, ñu ànd fi ak ministre Samba Ndiobène Ka, mu waxtaan ak kilifa yi fi nekk yépp, ba loolu aussi defar nañu ko. Kon nag dañu ñaan Yàlla, Yàlla mottale yu yéene yi ñu am ci Daaru Salaam ak ci Mbàkke gépp. Di beral nuyoo bu baax nag aku cant soxna Rama. Rama, boo tuddee tudd naa jigéen yépp. Maa ngi teg nuyoo yi ci loxoy soxna Daba Diouf it, mu teew ci loxoy jigéen ñi fekk yépp, ak soxna Ndey Astu Kebe. Rama nag day jàmbaar, day ko am taxawaay ci Daaru Salaam, amit taxawaay ci li ñuy nekk di ko yëngatu, mu am ci engagement bu mat sëkk, amit taxawaay ci bàjjenu gox yi. Kon moo tax lépp lu ñu ko defal rek xeeb nañu ko, ndax jikkoom, ndax taxawaayam, ndax fullaam, ndax faydaam, waaye tamit ndax njariñam jëm ci askan bi. Moo tax it ba ñu doon tànn ay chargé de mission, ñu boole ko ci bu nekk ginnaaw biñ defee soxna si adjoint au maire, moom tamit ñu jox ko cër muy cër Daaru Salaam. Kon ñu ngi sant bu baax soxna Rama, di la yëg, di la fédéré suñu kóllëre, di sant bu baax a baax it njaboot gépp, ndax it sa taxawaay rafet na, yaag sëñ Maamun ñoom Sëñ Moustapha Diallo li wax sànq dëgg la, ak ñoom yaat maa ñëpp rek. Bu ma limee damay juum, waaye li ma am solo mooy Daaru Salaam mooy responsable yi fi nekk dañoo am taxawaay bu mat sëkk. Avant ñuy wax campagne, yéen commencé ngeen a campagne, te jàpp naa ne ndam liñ am seen loxo la ak seen engagement ak seen taxawaay, waaye tamit seen i yéene ak seen i ñaan ak ñaani kilifay dëkk bi. Kon dañuy sàkku ñaan rek Yàlla mottali suñu yéene ci dëkk bi. Waaye tamit di wax ne bàjjenu gox yi, xam naa ne président am na lu muy waajal bàjjenu gox Sénégal yi, te yaakaar naa du yàgg, ndax fan yi passé conseil des ministres joxe na ci instruction ministre de la santé, ndax am na financement yu war a jógee bitim réew yu am solo yoo xamante ni li ko tax a jóg mooy jàppale bu baax a baax bàjjenu gox yi, bañ mën a am, bañ mën a gën a liggéey, bañ mën a gën a jàppale jigéen ñi, gën a taxawu tamit poste de santé yeeg infirmier yeeg surtout waaye sage-femme yi. Loolu nag incha Allah bala moo yàgg, jàpp naa ne bàjjenu gox yi dinañ gën a am capacité pour gën a yokk seen liggéey ak seen taxawaay. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Sëñ Bara, ñu lay sant ci turu soxna si, sant la bu baax a baax a baax ci sa jàppale, waaye tamit ci yéwénal bi ak oyofal bi, ndax tey soxna si mënee am taxawaay bi Daaru Salaam ba ñëpp xemmeem ko, su mënee am taxawaay ci yëngatu yu yëngatu, jàpp naa ne ci sa ndigal la, waaye tamit sa njàppandal. Kon nañu la ci sant bu baax sa turu bopp, waaye tamit sa turu soxna Rama Cissé, ndax lu man yaa tax, lu man it yaa tax mu man ko. Kon ñu ngi leen di gërëm ñëpp, sant ñëpp.